Mooy ca bañ ko tuumaalee njaaloo ba.
Bañ ko tuumaalee, parce que bañ ko tuumaalee, yonent bi dafa toog. Lii mu gis nii vraiment, lii soo ko gisee ñëpp xel yëpp day ñaaw ni lii dara la. Nga ànd ak sa soxna, mi ngi mel ni yow nga ànd ak sa soxna, sa oto, ngeen dem ba fenn, nga wàcc oto bi yow, am dugg ci benn bitik, am looy jënd gi, ñëwaat fekk ko mu dem yoonam. Nga wër ko, wër ko, gisoo ko, nga taal sa oto ñibbisi, toog ba xaaju guddi, 2 heures du matin, benn waaye yow gaare oto, wàccee ko, dugal mu dugg sa kër, ni ko sa dem ñëw tëdd.
Mu ànd ak góor ñëw.
Sëñ bi fokk sa xel di ko jaaxle.
Waaw, sa foog sa xel ñaaw, waaw, dëgg dëgg.
Yonent bi nag xamul li mu gis lan la. Jaxasoo googu Aliou ak cofeel gi mu am ci yonent bi ak yërmande ak ñeewante bi mu am ci moom, gis na ni lii daf koy travailler. Gis na ni lii nii affaire bi sonal na ko ci xelam. Mu dikk ni ko fase ko
Waaw, te nga ko wàcc ndax nga nopp, ndax nga am jàmm.
ndax nga am jàmm, fase ko ndax nga am jàmm, wàcc.
Ndeysaan. Te waxewu ko soxor.
Non, du soxor. Moom kii la gis ni lii coono, comme coow li bari na, affaire bi mel nii, kii gedd na dem këram, yow yaa ngi toog fii jaxasoo, sa xel jaxasoo, xamuloo ci ban situation nga ne, mu ne ko fase ko mu jeex.
Te yonent bi dafa bëggoon Sayyidina Aïcha, Sayyidatuna Aïcha.
Daf ko bëggoon. Ñi yonent bi ñëpp la bëgg.
Ndeysaan.
Waaye mu ndeysaan, ah, yonent bi waxu ca dara, deful it li ko Alioune wax. Am nag ñu dégg wax jooju dem ci Aïcha ni ko Alioune nee na yonent bi na la fase.
Ñetti
Xam nga jigéen moom ala kulli xaal da la ne logal xeen, danaan kii mooy ki ma gën a bañ ci àddina ndeke.
ah. Waaw, dëgg la de. Waaw waaw.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu fi génnee àddina, comme ni ne ko fi ñu toll keroog, ci la Abu Bakrin ñëw def 2 ans yi mu def, dem Omar ñëw def 10 ans yi mu def, dem Ousmane ñëw. Fa la problème yi conflit yi tàmbale bi nga xamante ni si rey nañu kii di nga xam ne mooy Ousmane.
Commencé nag, ndeysaan.
Xam nga maa ngi lay wax keroog ni la assassiné bi ñuy assassiné Ousmane dafa indi conflit bu yaatoo yaatoo yaatu. Fa la mbir yi déparé. Kan moo rey Ousmane? Diw moo ko rey, diw ñii ñoo ko rey, ñu tuumaalante ko ci seen biir. Waaye am na ñu jàpp ni ñi assassiné Ousmane ñenn lañ ci biir ñi ànd ak Ali ibn Abi Talib.
Loolu lañ jàpp.
Ñoo lañ jàpp. Ali amul benn preuve ci ni ñi ànd ak moom ñi kenn ci ñoom, ñenn ci ñoom ñoo rey Ousmane.
Ñoo rey seen.
Te mënul jàpp ay innocent rey leen te amul preuve certitude, parce que rey nit bala nga ko rey, xam nga tubaab dafay wax benn fois, il mieux vaut laisser un coupable que condamner un innocent. Maanaam bay boo sax nga bañ a tëj kenn, coupable bi dem, que nga tëj koo xam ne deful dara.
Deful dara, waaw, parce que loolu tooñ la.
Tooñ bu garaaw la.
Waaw.
Yow nit rey nit, nga jàpp keneen ku dul moom tëj ko ci kaso bi wala nga rey ko.
Te ci njort nga koy teg, mais amoo preuve.
Ci njort rek nga ko amoo ci benn preuve. Kenn du ko def loolu. Kon préférel bàyyi ak yàlla. Ah, ki ko rey xamuñu kan la, waaye bàyyi nañ ko ci loxo yàlla, yàlla atteel ko boppam. Yàlla dana ko def. Waaye boo nee fokk nga xool pour bëgg a satisfaire sa rage, fokk nga am benn coupable boo téye dagg bopp bi, après nga soulagé wu, parce que am nga benn xen.
Satisfaire.
Ci biir loolu am ci ñeneen ñoo xam ne intérêt lañ ci dugal, parce que Ali neexu leen,
Waaw waaw.
moom lañ bëgg a écarter. Am ñoo xam ne programme nguur lañ ci soxla, jël place am. Am na ñu ko accusé, waxuma moo nekk. Am na ñu jàpp ni Muawiya li tax mu opposé Ali juste rek pour nekk umirul mu'minin la.
Nekk amirul muminin.
Nekk amirul mu'minin moo tax, mais nekkul ni dafa gëm ni Ali dafa nangu la jàppale coupable wala Ali dafa participer ci meurtre bi.
Kon pouvoir bi moo ko ñor, pouvoir bi.
Pouvoir bi moo ko ñor.
D'accord.
Waxuma moo am de, dama ni am na ñu soupçonné loolu. Parce que bëgguma tuumaal kenn ni lii la.
D'accord.
Comprendre nga, am na ñu jàpp ni loolu la. Aïcha, am na ñu jàpp ni vengeance la.
Te ca xadisul ifk mooy ca bañ ko tuumaalee njaaloo ba.
Bañ ko tuumaalee, parce que bañ ko tuumaalee, yonent bi dafa toog. Lii mu gis nii vraiment, lii soo ko gisee ñëpp xel yëpp day ñaaw ni lii dara la. Nga ànd ak sa soxna, mi ngi mel ni yow nga ànd ak sa soxna, sa oto, ngeen dem ba fenn, nga wàcc oto bi yow, am dugg ci benn bitik, am looy jënd gi, ñëwaat fekk ko mu dem yoonam. Nga wër ko, wër ko, gisoo ko, nga taal sa oto ñibbisi, toog ba xaaju guddi, 2 heures du matin, benn waaye yow gaare oto, wàccee ko, dugal mu dugg sa kër, ni ko sa dem ñëw tëdd.
Mu ànd ak góor ñëw.
Sëñ bi fokk sa xel di ko jaaxle.
Waaw, sa foog sa xel ñaaw, waaw, dëgg dëgg.
Yonent bi nag xamul li mu gis lan la, waaye moom waxul dara lu ñaaw, parce que moom du wax lu ñaaw, du ko jëf.
Ndeysaan.
Néewul Aïcha def nga, néewu ko sikk nga, néewu ko lenn. Waaye nag dafa xaw a maandu tuuti ci noppi nag di ko seetaan. Du waxateeg moom lu dul farata rek lay wax ak Aïcha. Lu mun lu farata rek lay wax moom, bu xëyee dina ko nuyu, ñu nuyonte, bu ko waree jox dina ko jox, bu ko waree laaj dana ko laaj, point. Aïcha toog muntu la supporter loolu, loolu metti ko. Mu xëy takk ay bagaasam ni day fay, day ñibbi. Ñu ni ko toogal, mu ne damay dem, duma fi toog ci condition bi.
Ndeysaan.
Ñibbi kër baayam Aboubacrin Sadiq. Aboubacrin ni ko ndax doo dem rek nga baalu ko?
Mu ni ko duma ko def, ndax su ma ko defee day mel ni liñ may tuumaal dëgg la.
Waaw.
Damay toog ba Yàlla àtteel boppam. Ci biir loolu confusion boobu am, jaxasoo googu, Aliou ak cofeel gi mu am ci yonente bi ak yërmande ak ñeewante bi mu am ci moom, gis na ni lii daf koy travailler, gis na ni lii nii affaire bi sonal na ko ci xelam, mu dikk ni ko fase ko.
Waaw, te nga ko wàcc ndax nga nopp, ndax nga am jàmm.
Ndax nga am jàmm.
Ndeysaan.
Fase ko ndax nga am jàmm.
Te waxewu ko soxor.
Non, du soxor. Moom kii la gis ni lii coono, comme coow li bari na, affaire bi mel nii, kii gedd na dem këram, yow yaa ngi toog fii jaxasoo, sa xel jaxasoo, xamuloo ci ban situation nga ne, mu ne ko fase ko mu jeex.
Te yonent bi dafa bëggoon Seydina Aïcha.
Daf ko bëggoon.
Sayyidatuna Aïcha.
Ñu yonent bi ñëpp la bëgg.
Ndeysaan.
Waaye mu ndeysaan, ah, yonent bi waxu ca dara, deful it li ko Alioune wax. Am nag ñu dégg wax jooju, dem ci Aïcha ni ko Alioune nee na yonent bi na la fase. Xam nga jigéen moom.
Ah.
Ala kulli xaal da la ne logal xeen.
Waaw, dëgg la.
Danaan kii mooy ki ma gën a bañ ci àddina nekk.
Waaw waaw.
Kii ñëw ma am problème ak sama jëkkër, ku nekk dem këram toog, mu dikk ni jëkkër sama jëkkër na ma fase.
Moo tax ñaar ñu bëggante de, gars yi ne boo ci wax wax ci loo xam.
Donc mi ngi noonu. Kon léegi am na ñu jàpp ne Aïcha en boobu moom la maintenir, moo tax bi mu ñëwee mu jàppale Muawiya, bàyyi Ali.
Ndeysaan.
Ali toog, ñu teg ko pression. Muawiya ni ko du ma jaayanteeg yow li fekk jàppoo coupable yi ñi rey Ousmane, parce que Ousmane cousin am la nag.
Ndeysaan.
Ousmane cousin la.
Moom
ñoom ñëpp ñoo bokk benn maam, ñoo bokk Abdul Manaf. Ñoom ñëpp ay sëtu Abdul Manaf lañ. Te yaayu Ousmane ak Amina ay cousine lañu.
Chat jege na yonent bi.
Jege na yonent bi.
Salaay salaam.
Ay cousine lañu, waaye ñoom ñëpp ay cousine lañu. Ah, mu toog, ñu teg ko pression. Aïcha toog toog ba mu yàgg, mu takk nag ni moom day dem mën a ji enquête am, xool yu jéem a jàppale coupable, punir leen. Jóg takk ànd ak 2000 personnes.
Chat tat tat.
Ñu ànd ak Aïcha jëm Kofa.
Kon xeex bi waroon diggante Seydina Ali ak Aïcha, kon looloo ko waral.
Foofu la commencé. Aïcha léegi mi ngi jëm Kofa, Aline mi ngi Madinatul Munawwara toog. Dégg ñu ne ko Aïcha dem na, takk na 2000 personnes ba ma ngay dem. Mu xam ni lii bu amee dina créer benn embrasement, dina créer maanaam fitna. Fitna dina fi juddu, parce que bu demee dina rey ay coupable, ay innocent, te ñooñu dina indi ay vengeance, mu nekk loo xam day diviser jullit yi. Bu boobaa jullit yi ñuy gën teqali ko, di xeex seen biir, di reyante. Mu bëgg a arrêter hémorragie boobu moom Ali. Te Aïcha dafa ànd ak ñaar ñu puissant ñu koy dimbali, muy Zubayru ak Talha. Te ñooñu ahlul badar lañ.
Waaw.
Ñu ànd ak Rasulullahi lañ. Ànd ak Alioune sur le champ de bataille, ñu xamante. Alioune xam ñooñu seen témérité ak seen dëgëraay. Mu am ñaar ñu puissant ñu ko sudd, muy Zubayru ak Talha.
Tat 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 tat.
Ah, soxna si dem, Alioune toog, ñu annoncé ko ko, mu jóg ni kon day dem, woo waa Madinatul Munawwara ni leen dama bëgg ngeen ñëw jàppale ma, ma dem koj soxna si, téye ko, jéem a waxtaan ak moom ba mu dellu si. Ñu ni ko ñun du ñu dugg ci conflit boobu. Conflit wu Alioune ak Aïcha, ah, ñun ñoo, parce que kon ko ci Xajuñu ci.
Xajuñu ci. Ndeysaan.
Du ma yëkkati sama loxo di jëme ci Ali, du ma yëkkati sama jaasi di jëme ci Aïcha.
Waaw. Dëgg Yàlla.
Ñu bare maandu ci, nanguwuñ ci dugg. Aliou ni mu toog noonu, ndeysaan, Hasan ak Uqbata ibnu Amr ak Abdullahi ibnu Salaam dikk nañ ci moom, ni ko yaa Ali, ndax doo bàyyi nga bañ a dem, nga xaar ba xam suite bi nu muy demee, xaar ba xam affaire bi di mu dal? Aliou ni leen déedéet, mënuma toog, parce que bu ma toogee lépp lu am je suis responsable, parce que man maay umirul mu'minin.
Waaw, dëgg Yàlla.
Donc bu ñu demee def ay bavure, rey ay jullit, man je suis coupable. Bu ñu demee rey ay innocent, indi fi loo xam ne dana taal réew mi, àddina bi tàkk, jullit di reyante seen biir.
Man la.
Ma toog di xoole.
Waaw.
Kon yonent bi dana ma ko laaj suba, Yàlla dana ma ko laaj ëllëg. Ñoom ñu ànd ak moom, mu dem, ñu dem dabi ko, mais moom tamit am na lu toll ci 2000 personnes.
Moom Seydina Ali.
Moom Seydina Ali. Aïcha bi mu egsee ba Kofa, ñu fekk fa waa jiñ fa fekkoon, général ba fa nekkoon, commandant bi, ñu mu def mu attaqué leen, ñu xeex ak moom ba Aïcha gagné leen. Après Aïcha woo waa Yamama ak waa Kofa ni leen nañu rejoindre armem. Ñu baree baree bare ñëw joindre ko, mu yor ay milliers de personnes léegi. Ndeysaan, Ali mi ngi ñëw. Ali bi ñëw ba agsi, ñu xamal ko li ko xew, ni ko Aïcha gagné na diw, Léegi nag armée bu puissant la yore. Mu dem ba benn instant, Aïcha sax xelam nekkoon na ci ni man te maa bàyyi lii tamit ñibbi. Ndax lii may def nii, est-ce que xel mi yedd ko? Li tax xel mi yedd ko?
Ndeysaan.
Dañoo ñëw ba ci benn bërëb foo ñuy jëlee ndox. Benn genre teen. Guddi mu ñëw moom Aïcha, bi ñu wàccee ci kii bi mu dégg ay xaj di baw. Mu dégg ay xaj di baw. Am lu xel mi dem. Mu ne waaw, fii mooy fan? Fii ko fii mooy xawaab. Teen bii moo tudd xawaab. Mu ne kon dey man waruma def lu dul ñibbi. Ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mas naa toog ak ñun.
Wallaay ndeysaan.
Daal ni ñu ana kan ci yéen moom la xaj yi di baw ca xawaab ci lu dul dëgg. Xel mi dem ci, waaye Zubayru ni ko bul dem, munoo dem parce que fi mu nekk nii fi ñu toll ak liñ ci avancé muntu ci leelu ginnaaw. Il faudra que ñu continuer ko. Ali ñëw, bi mu ñëwee ba dab leen taxaw, armeem taxaw, mu ne li mu bëgg mooy ñu gis soxna si, ñu waxtaan, ñu négocier. Pour mu jéem ko convaincre soxna si bàyyi lépp ñibbi. Aïcha déjà xolam loolu mi ngi ci. Alioune tamit mi ngi am mettitu xol ci taxaw jàkkaarloog ay jullit fas yéenee xeex ak ñoom.
Ndeysaan.
Objectif mooy nan laay def ba éviter bataille boobu. Bi mu ñëwee ba jàkkaarloog ñoom, ñu woote, ñu def benn kii, ñu toog waxtaan. Bi ñu waxtaanee, waxtaan bi jël yoonu nar a sotti, ku nekk delluwaat ci sa fi nga nekk seen base. Ci guddi gi am ñu nekk ci Ali ñoo xam ni xam nañ ne affaire bi juwoo nar naa am. Pour empêcher loolu am, ñu jóg dem songu Aïcha yi, xeex leen, song leen.
Ci guddi gi.
Ci guddi gi. Ñooñu jàpp ni ñooñu Ali ñoo leen song, ñoom it ñu jóg riposte song waa Ali. Ali tamit gis ni Aïcha da leen di song, ñu jóg ñu xeex. Ñu xeex xeex bu métti.
Ah, kon loolu waral xeex bi.
Mooy maarakatal Jamal.
Maarakatu Jamal, ndeysaan.
Mooy xeexu gëléem ga. Parce que soxna saa ngi ci kaw gëléem gi. Jullit yi wër ko ay milliers. Giléem gi déplacé wu di avancé, muy avancé giléem gi. De tant que gars yi ñu ngi koy gis ci kaw giléem gi, dañuy am courage di xeex. Léegi nag combat bi mooy lan? Mooy giléem gi na wàcc. Aliou ni leen fexe leen ba giléem gi na tegu ci suuf, na yës.
Ndeysaan.
Gars yi songu giléem gi nag, am ñu leen défendre. Waaye avant xeex bi dafa am dañu wax ni Zubayru moom Aliou da ko woo mu ñëw. Aliou ni ko yow Zubayru, yaa ngi fàttali ko keroog Rasulullah bi mu la waxee ni la di nga mas a xeex ak man ci lu dul dëgg.
Ndeysaan.
Mu fàttaliku ko ni ko wax nga dëgg, loolu de maa ngi koy fàttaliku. Moom instant boobu la takk ay bagaasam ñibbi.
Ndeysaan.
Participé wul ci combat yi la ñenn ñi wax. Am ñu noonu première partie bi xeex na, mais après la arrêté ñibbi ni moom du def loolu parce que loolu la fàttaliku ni yonent bi waxoon na ko.
Ndeysaan.
Bi ñu xeexee noonu, ñuy fexe di fexe di fexe di xeex di xeex, mu am ay milliers de morts, ñëpp di ay jullit. Ñu fexe ba jam gëléem gi, gëléem gi rës, mu tegu ci suuf. Ah, noonu lañ ko récupéré. Ali ne Abou Bakrin, Muhammad ibnu Abou Bakr, récupérer sa sœur. Mu récupérer sœuram parce que moom àndul woon ak Aïcha. Muhammad ibnu Abou Bakr frère am la, mais àndul woon ak Aïcha, mi ngi àndoon ak Ali.
Seydina Ali la àndal.
Parce que jàpp na ni sama sœur la certes, waaye nag jàpp ma ni li mu nekk dëgg la. Parce que ñoo dëgg lañ privilégié. Dëgg lañ privilégié comme mbokk wala nangam wala xarit. Ñu récupéré ko.
Ndeysaan.
Talha jam nañ ko benn fet, blessure boobu moo ko mujj rey.
Ndeysaan.
Waaye bi ñu toogee noonu tuuti, benn waaye dem Zubayru moom bi mu ñibbee ba këram, guddi la ko nit fekk ci biir néegam rey ko.
Moom Zubayr.
Moom Zubayr dañ ko rey, dañ ko assassiné après lâchement. Ñëw ba ci Aline ki ko rey, ñi ko rey naa Zubayr. Benn waay bu ñuy wax bu tudd Jurmuz.
Jurmuz.
Waaw, Jurmuz moo ko rey.
Jurmuz.
Bi mu ko reyee, Aliou ni ko yonent bi waxoon na ma ni kii rey doomu Safiya mooy dikk annoncé la ko. Est-ce que dégg nga? Xam nga yaay moo tudd Safiya. Yaay
Yaayu Zubayr
moo tudd Safiya. Mu ne ko yonent bi waxoon na ma ni ma kii rey doomu Safiya ji Moo la koy annoncé.
moo la koy annoncé.
Jurmuz, parce que moom jàpp na ni lu baax la def. Jàpp na ni Zubayru mi moo tax lu bëree bëri am, mu dem assassiné ko.
Yaakaar nag moom day loolu day kontaan loo Seydina Ali.
Yaakaar day kontaan loo Ali, te loolu bégloo wula Ali.
Ndeysaan.
Mu am ca lu ko mettiwaat moom Ali, parce que perte yi yëpp tey jii yëpp Ñoom ñëpp mën nga ni ñoom ñëpp ils sont coupables, doon kenn mooy coupable.
Billaahi.
Mais tout le monde est coupable. Mais heureusement, xeex boobu mi ngi am en 656. Mi ngi am en 656, juillet 656 dañ ko xeex. Ñu toog, soxna si noonu la ñibbee, daal di ñëw Màkka, def benn ajam, toog Màkka, génnatu fa. Moom soxna si noonu la toogee Màkka, génnatul.
C'est moom soxna Aïcha. Aïcha.
Moom soxna Aïcha. Mu des nag léegi Muawiya. Aliou continuer combat am ni Muawiya da ngay ñëw nga kii nu ñu koy waxee, nga ñëw joxe loxo, maanaam.
Da ngay jébbalu si.
Jébbalu si.
Waaw.
Pour accepter li nga xam ne mooy constitution islam bi. Muawiya ni ko du ma ko def de tant que jàppuloo rey coupable yi nga xam ne ñoo rey Ousmane. Ni ko man damaa foog ni sax xëy na yow yaa manipulé li ko rey. Seetet waaye boobu fekk na Amr mi ngi ànd ak Muawiya, te Amr c'est quelqu'un de très dangereux. Égyptiens yi yëpp topp ko parce que égyptiens yi dañu bëggoon Amr Ibnu al-As.
Amr ibnu As ndeysaan.
Xam nga Amr ibnu al-As mu tabax na benn mosquée, Omar ibnu Xataab moo ko faloon, Ousmane wàccee ko. Am na ñu jàpp ni Ousmane bi mu dikkee dafa jël nguur gi jox ko ay mbokkam, tabax na benn mosquée Égypte ci Caire.
Fatima wala tonton Gabi, xam naa di ngeen ñu mën a wan.
Jàkka ji nga xam ne Amr moo ko tabax foofu ci Caire, ci Égypte. Ci jamono boobu. Boobu moo nekkoon gouverneur u Égypte, moom Amr ibnu al-As. Égyptiens yi bëgg ko lool parce que dafa jub ni muy doxale, te itamit impôts yi mu leen daan teg daaw leen sonal. Dañuy fay impôts yi en fonction de récolte yi. Bu récolte yi baaxee, impôts yi yokk, bu récolte yi néewee, impôts yi wàññeeku. Ñu kontaan ci moom, ñëpp bëgg ca dëkk ba prospère. Mu dagg dex gi kuule ko ci yeneen côté pour que ñu gën a mën a bay. Égyptiens yi bëgg ko, Ousmane ñëw wàccee ko. Xam nga nguur gu dikk, ala kulli xaal tamit nguur tamit bu dikkee.
Waaw, da ngay fal ñaar
da ngay fal ay homme de confiance am. Loolu kenn mënu ko empêcher.
Kenn mënu ko dindi way.
Mais toujours boo ko defee tamit, li ñuy wax mooy dafa ñëw jël ay nitam, parce que am na koo xam ni wàccee nga ko, nit ñi dañ ko bëgg. Am na koo xam ni wàccee nga ko parce que sa mbokk nga fa bëgg a teg. Am na koo xam ni wàccee nga ko parce que daf la neexul. Yooyu yëpp dafay am. Mais nit nit rek la mën a doon. En tout cas, waxuma ni Ousmane dafay fal ngir ay fal ay mbokkam wala jël nguur gi, parce que dañu doon wax naan Ousmane kay moom dafa jël nguur gi yëpp séddale ko ay bokki boppam yi ko gën a jege ak alul baytimaal bi. Loolu lañ ko daan tuumaal. Xam nga, donc Amr nag ànd ak moom bi bu ko defee ñu daje ñoom en 657. Parce que dafa ñëw ba mu toll ba weer wi nga xam ne duñ ci xare. Bi ñu ñëwee ñu xaar ba weer wi jeex, ñu commencé benn bataille bu tàng moom ak nitu Muawiya yi, ñuy xeex di xeex, bataille bi metti lool. Ba mujj gi ñu gis ne Alioune mi ngi leen di dominer, parce que Alioune dafa bëri xam-xam. Dafa xam ay secret. Dafay xam yu muy def yoo xam ni du perdre combat bi.
Est-ce que
Te ñoom du ñu xam nu mu demee. Bi ñu demee ba gis ni Alioune daf leen nar a gagné léegi, Amr ni ko, ni Muawiya, nañu jël téere yi, maanaam li ñu jot a am ci liñ bind ci ay alxuraan, ci ay der ak kayit, nañ ko def ci suñu kaw xeej, yëkkati ko ca kaw. Buñ ko defee, Alioune dana arrêté, du attaqué, parce que du attaqué alxuraan mukk. Ñu def loolu, Alioune taxaw, ñu ni ko dañu bëgg ñu négocier, ñu waxtaan, ñu jéem a trouver solution au lieu que ñu fiy nekk def ay massacre inutile. Xam nga tamit boo ko woowee ci lu mel noonu, Dafay nangu.
Day nangu. Waaw, day nangu.
Alioune ni d'accord, ñu dem toog waxtaan. Li compliqué carte gi nag, li gën a compliqué problème bi mooy loolu. Alioune bi mu demee waxtaan na ak ñoom, génn ni gars yi saye na leen ñibbi. Ah, waa xaar jit nii nag ñi am ñu fàq génn ni Alioune jamais de la vie, ñun duñ d'accord arbitrage boobu, duñ d'accord ñiy àtte ay nit taxaw rek décider nga bëgg a bàyyi nii ñu dem, il faut que ñu continuer ba mu womatu. Alioune ni leen déedéet, garaawul, bàyyi leen nii ñu def moo gën, la ñu xam lañ fa wax xamuñu ko. Ñooñu fàq, ñooñu la ñuy wax xaarij.
Mooy xawaarij yi, waaw.
Xawaarij yi. Léegi ñoom ñu fàq génn. Bi ñu fàqee génn, continuer bataille bi ñoom. Mujj gi Alioune bëgg leen a arrêté, retourner ànd ak xeex ak xawaarij yooyu ba rey leen presque ba ñu jeex. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci armée am ànd ak moom, ñooñu la mujj wëlbati ko xeex ak ñoom, rey leen. Parce Parce qu'il était obligé, parce que bu ko deful dinañ yee fitna boo xam ne dootuñu am lu ko arrêté. Parce que ñu ngi song fu ñu gis ay jullit rek, song leen, xeex ak ñoom, rey leen. C'était très compliqué parce que dafa bëri woon ay infiltration, bëri wuute gis-gis, bëri ay intérêt, bëri ñu bokkul xalaat, lépp ci biir.
Te dégg naa ñoom xawaarij yi dañoo mokkal alquran, man xadis boo nee kii ñu ne subhanallah, kon dafa mel ni est-ce que bokkuñu suñu gars yi presque rek.
Xam nga bi ñuy xeex ak Aïcha, pour li nga gis ni dañoo mën alquran te dañoo xam xadis. Alioune def ni leen, comme ay jullit la ñuy xeexal. Alioune ni leen: bu leen jekkali ku blessé, bu leen dugg ci kër, bu leen jël seen alal. Est-ce que dégg nga ñett yi? La ilaha illallah. Xam naa loolu il faut que borom xam-xam yi leeral ma ko.
Waaw.
Parce que daf ni leen bu leen jël seen alal, bu leen dugg ci seeni kër, bu leen jekkali ku dee.
Bu leen jekkali.
Xawaari yi ni ko comme jaadu na ci ñun ñu tuur seen deret, war nañoo mën a jël seen alal.
Tet.
Comme ñun fi nekk nii ñu ngi taxaw di xeex ak ñoom te mën nañ leen a rey, mën nañoo tuur seen deret, kon mën nañoo jël seen alal, kon mën nañoo jël seeni bien, parce que guerre la.
Waaw.
Wala bu fekkee ni tuur seen deret araam na ci ñun, kon seen alal araam na ci ñun, kon tuur seen deret araam na ci ñun.
Alal araam na ci ñun, dëgg la.
Bu fekkee ni tuur seen deret dagan na ci ñun, kon jël seen alal dagan na ci ñun. Léegi loolu nag na ma ko gaa yi àtteel.
Ñu opposé. Ah, question la de.
Waaw, moo tax ñoom mu nekk mu indi benn coow ci seen biir. Aliou nag li muy bare xam-xam foofu taxaw na.
Ndeysaan.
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 Est-ce que léegi dañuy continuer xeex ak ñoom te duñu jël seen alal, duñu jekkali ku blessé, duñu dugg ci seeni kër? Loolu mooy ban xeex? Gaa yi ni ko loolu mooy ban xeex? Guerre kay guerre la rek.
Ndeysaan.
Bu fekkee ni rek ñun leen ndax yéen soxna si seen way jur la, bu ngeen d'accord ni seen way jur la, ñooñu Aline tontu leen lii ni leen soxna si seen way jur la, bu ngeen da parce que Aïcha mooy yaay jullit yi.
Waaw.
Mu leen comme seen waay jur la, xaraam na ci yéen ngeen di jël alalam wala ngeen di tuur deretam. Bu fekkee ni nag du nangu ngeen di seen waay jur la, kon sañu leen a jël alalam, saru leen koo jàpp comme esclave. Bu ngeen ko jàppee du ngeen ko def comme jaam di ko yóbbu, xam ngeen. Ñu ne ko waaw. Mu leen sañu leen koo jàpp di yóbbu, sañu leen koo def lenn, sañu leen koo jël comme soxna, parce que seen way jur la.
Waaw.
Bu ngeen nangoo loolu kon araam na ci yéen ngeen def ko ko. Bu ngeen ko bañee it ay yéefar ngeen. Bu ngeen ko nangoo, bu ngeen ko def ba pare bëgg koo tuur deretam wala ngeen jàpp kon ay yéefar ngeen. Est-ce que dégg nga?
Waaw.
Bu ngeen nangoo ni seen yaay la ba pare ngeen nangoo koo tuur jël alalam jàpp ko jaam, ay yéefar ngeen.
Ay yéefa ngeen.
Bu ngeen weddee ni du seen yaay, ay yéefar ngeen, parce que nangoote leen li yonent bi jàngale.
Waaw. Waaw. Azwaajuhu ummahatul muminina xiba.
Tul mu'minina.
Loolu la Seex Al Hadj Malick wax radiyallahu anhu, borom parasol bi.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Azwaajuhu ummahatul muminina xiba.
Ummuha xiba.
Chatëtëtët.
Wallaahi ndeysaan.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amin amin amin.
Ndeysaan.
Léegi nag loolu nekk discussion bu compliqué, te nag loolu mooy coow li. Yàlla dafa wax ni ay jullit bu ñuy xeex, waay waay waay, na ngeen defar seeni diggante, na ngeen defar ci seen diggante, ngeen rafetal ko, ngeen àtte leen. Ñaari jullit, ñaari clan groupe, Yàlla wax na leen ko ci alxuraan bu yàgg, ci xujuraat yi, ni leen ay ñaari jullit bu ñu taxawee di xeex, waay waay, mel ni ku bàyyi xel ni ay jullit danañ mas a xeex.
Loolu ma sa xeexi.
Donc sax astafurlaa, ma naan mel ni ku bàyyi xel ni Yàlla melul ni ku bàyyi xel ni, xam na ni yéen jullit yi di ngeen mas a xeex ci seen biir.
Wallaay ndeysaan. Xam na li xew. Xam na ko.
Waaw, moo tax mu ne min taa'ifatin minal mu'miniina aqtatalu faslihu bayna axawaykum, aqtatalu fa àtte leen leen, faslihu te ngeen rafetal, ngeen jubale, ngeen waxtaane leen ba ñu ànd waay,
Ndeysaan.
te ngeen ragal Yàlla. Gis nga ragal leen Yàlla yi ci alxuraan benn bokku yeeg sa morom li muy firi.
Ndeysaan.
Wa taqwallaah yi ngay dégg, benn bokku ci sa morom objectif bi tax mu wax ni ragal leen Yàlla.
Ndeysaan.
Foofu ci looy ragal Yàlla mooy sa digganteeg jullit bi, li nga ci denc ci sa biir xol, ci sa digganteeg sa moroomu jullit, li nga denc ci sa xol, ci sa biir mor sa digganteeg sa moroomu jullit, la nga ëmb ci si moom, la nga koy yéene ak la nga namm ci moom. Yàlla ne la ragalal Yàlla ci loolu, sóoral Yàlla ci sa li nga ëmb ci sa xol ci sa moroomu jullit, ndax maa ngi koy gis.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waay waay, sóoral Yàlla li nga ëmb ci sa xol ci sa moroomu jullit, ndax man Yàlla maa ngi koy gis.
Ndeysaan.
Loolu nit daf ko war a bàyyi xel.
Wallaay da ko war a bàyyi wallaay.
Waaye léeg-léeg bu la sa xeen dominé dootoo gis loolu. Say nopp dootul déglu sa xol, say nopp dootul dégg Yàlla, sa xol dootul dégg Yàlla, sa xol dootul dégg Yàlla. Waaye saa boo nee sa xol ne mëbët nga yéene sa mbokk jullit lu ñaaw, Sa xel war na dégg Yàlla ni la ah, sa mbokk jullit nga yéene lu ñaaw de, sa xol war na koo dégg.
Ah wallaay, war na ko dégg, ndeysaan.
Waaye bu la ëppee doole daf koy mujj gumbaal ba dootoo ko dégg, dootoo ko yëg, da ngay fàtte ni sax Yàlla moom mi ngi jàkkaarloo li ci sa xol bi, te yow doo bàyyi xel ni sax man yéene yu ñaaw laa am ci sama mbokk jullit, doo ko sax bàyyi xel.
Ndeysaan.
Waaye léeg-léeg wuute mu niroog loolu. Wuute ñàkk bokk gis-gis dana tax ñu dem ba yaakaar ni loolu la. Noonu la Alioune taxawee, mujj gi mu bàyyi démissionné ñibbisi, ba kenn ci waa xawaarij yi lañuy wax ni ñoo dikk, moo ko mujj rey, moo ko assassiné.
Ndeysaan.
Parce que booba Aliou rey na leen ñoom ba presque xaw nañ jeex, pour venger wu mu ñëw rey Ali, tëru ko fajar, dóor ko ay jaasi.
Ndeysaan.
Ba mu tëdd. Ku mel ni Ali Abi Talib.
Wallaay ndeysaan.
Ak li yonent bi wax ci moom ak li mu daj ci lislaam, nga rey ko. Waaye ki ko rey tamit li muy gis, imaginel ñun ñu nekkoon ay soldats ñëw ànd ak armée di ko xeexal, mu wëlbati ko di ñu massacrer ñun ndax ñi mu doon xeexal. Est-ce que gis nga ni mu compliqué, Ndiaga, s'il te plaît?
Du neex wallaay.
Voilà, moom mu wëlbatiku ñun di ñu rey ndax ñi mu doon xeexal ñoom.
Ci gis-gis. Ñu doon ko jàppale.
Waaw, ñun kon di ko jàppale, moom mu jékki-jékki rek ni bàyyi na. Ñun ñu jàpp ni bàyyi gi jaaruwul, nañ bàyyi Yàlla atte lan lañ ko wax, nañ bàyyi arbitrage yu Yàlla, nañ xeex rek ba Yàlla atte. Mais buñ taxaw daal ni non non ça va, ci loo xam ne ci xelu nit la wóorul. Alioune moom it li mu gis, li mu xam, gis na ni lii mooy meilleure solution. Ndax bu dul loolu xeex bi du arrêté. La mu doon ragal moo am. Du tax xeex ba yem fa, day continuer, te ba léegi moo nekk ba léegi ba tey.
Wallaay wallaay, ba léegi moo am.
Ba léegi moo nekk ci diggante salafiste ak wahabiste ak Waa tasawuf ak ñeneen ak ñeneen ñeneen.
wahabis yeeg ak tasawuf.
Tegantey bomb ci biir jàkk.
Ndeysaan.
Ay jullit a koy defante. Loolu ba tey moo continuer. Ay jullit ay tër jullit rendi ko, jullit ay jël ba jàkk bomb dugal ko ci biir jàkk juñ naan allahu akbar laa ilaha illallah, mu ko dugal ko fa ni ko mbel, ñëpp sedd guy.
Wallaay Wallaay ndeysaan, wallaay da ngay wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
Moo tax c'est très compliqué. Dañuy yonent bi mas na tëdd guddi, mu jékki-jékki tëb ci xaaju guddi gi, moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa Aïcha ñëw ni ko yaa rasulallah, lan la lu xew? Mu ni ko damaa gis ay nit, ay jullit yu songu kaaba gi, ay jullit yu songu kaaba gi, suuf si dëpp seen kaw.
La ilaha illallah.
Aïcha jaaxle ni ko ay jullit? Mu ni ko waaw. Mu ni ko yooyu yan jullit ñooy def loolu? Mu ni ko ñooñu ñuy ay jullit yuy xeex l'islam lañu, ay jullit yu, parce que kaaba gi moo représenté l'islam ci gént. Kaaba gi day représenté l'islam ci gént.
Ci gént ji.
Léegi bu amee jullit yuy songu kaaba gi, mooy jullit yuy xeex l'islam, peut-être inconsciemment te duñ ko xam. Mu ni ko waaye suuf si dafa dëpp seen kaw. Mu ni ko yooyu yan jullit la? Mu ni ko jullit yi ñëw ci mujjug jamono la. Aïcha ni ko waaw, ñooñu léegi ñooñu nan la leen Yàlla di àttee comme ay jullit lañu? Mu ni ko kenn ku nekk ci ñoom Yàlla dina ko àcc ci pas-pasam. Léegi attention, foofu moo am importance.
Ci pas-pasam.
Kenn ku nekk ci ñoom Yàlla dina ko àtte ci pas-pasam, mooy li mu fas ci xolam ba tax muy xeex. Ndax man nooneel rek moo tax may xeex sama mbokk jullit bi, wala wuute gis-gis moo tax ma di ko xeex, wala damaa jàpp ni li mu nekk lu dëgg moo tax ma di ko xeex, wala damaa bëgg a défendre l'islam moo tax ma di ko xeex, wala li mu yor moo tax ma di ko xeex.
Wala li mu yor mooy tam lay xeex.
Benn bu ci nekk particulièrement, kenn ku ci nekk am nga leen lu nekk ci sa xol. Mën naa doon lu baax, mën naa doon lu négatif. Gis nga, mën naa jàpp ni kii dama ko war a xeex ndax l'islam lay xeex, mën naa jàpp loolu, fekk damaa juum, fekk erreur la.
Waaw waaw.
Mën naa jàpp ni li kii ma kii ci boppam sax yéefar la, dama ko war a xeex, fekk damaa juum. Mën naa jàpp ni kii li mu yor ci poche bi, ma wax ma tudd nag, kii li muy def du yoon, mais fekk na li ci poche bi laa bëgg, fekk na kañaan laa te am ci moom moo tax kañaan.
Waaw waaw.
Yooyu yëpp dafay am. Moo tax Yàlla ku nekk dana la àtte ci sa pas-pas. Lu naqare ko, lu naqaree expliquer lay doon.
Lu naqaree dégg la wallahi.
Noonu lañ séparé woo, ñu mujj assassiné Ali ibn Abi Talib.
Ndeysaan.
Muawiya jël pouvoir bi yóbbu ko Koofa. Noo xam nga Aliou, dépp bi Aliou génne la Aliou génne xilaafa gi, mu génn, boobu la quitté Màkka, boobu la quitté Madinatul Munawwara, boobu la xilaafa gi dem Màkka ak Madina mënatuñ ko jot.
Yóbbu ko fa.
Mu commencé nag di dugg fu ne, dem Turquie, dem fu ne, mu dem fa ci àddina.
Ndeysaan.
Léegi xeex yi ko, parce que ku ko yor rek am na ñu la bañ, am na ñu la contre, ay jullit yu d'accordul ak yow, ñu ne da nga ko fiy jëlee. Loolu continuer, looloo continuer, looloo continuer ba ay at après, ay siècle, xeex boobu continuer, infiltration yi di am, Dajjaal yi di dugg ci biir l'islam, di fénqale jullit yi seen biir, ay nitu seytaane yoo xam dañuy dem ba bëgg a nekk njiitu jullit yi, di sànk jullit yi.
Ndeysaan.
Ci Ci la demee ba feeñ benn waay bu ñuy wax Hachim Ibnu Hakim. Hachim Ibnu Hakim persan la, ñenn ne nañ persan la, am ñu ne déedéet Sogdiane la. Sogdiane mooy am ñu ne Balq la dëkk, persan la mais Balq xam nga Perse. Maanaam Iran, il fut un moment Afghanistan ak Pakistan ak yooyu yëpp dafa bokkoon ci Iran.
Dafa dugg ci biir ah.
Bi Iran di yor pouvoir. Lu moo tax dañu leen doon considérer comme des Persans. Ñu ne Balq, Balq nag mooy lu aujourd'hui l'Afghanistan.
D'accord.
Waaw, ci jamono boobu Balq la tuddoon, mais tey lañ ko tey mu tudd Afghanistan. Mais Sogdiane boobu nag nekkul Afghanistan, moom mi ngi nekk entre Ouzbékistan ak beneen dëkk. Mais nekkul afghan. Moom Hasim Ibnu Hakim benn général, benn commande, benn soldat la woon, benn capitaine la woon boo xam ne benn commandant bu ñuy wax Abu Muslim moo ko yilifoon. Abu Muslim bi mu demee ci l'empire, ci empire Omeyyade, l'empire omeyyade. C'était entre en 754 782. Defe naa lañ ko rey. Moom Hasim Ibnu Hakim ñu koy wax al Muqana le voilé, ndax da daan sol benn masque, da daan masque kanam gi. Dafa masa def ay formule magique, ay chimique, di ko utiliser ay formule chimique pour def ay mystique, parce que da daan def ay mystique, affaire bi tàkk ci kanam, lakk kanam gi.
Oh.
Muy sol benn masque di ko nëbbatu, di nëbbu kanam gi. Waaye dafa mujj réclamer ni moom moo wuutu yonent bi ci kaw suuf. Massacré na ay julli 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 yu bare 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 bare, ba am na ñoo xam dañ ko tuddee benn loge. Waaw, le prophète voilé.
C'est
Na ngeen ko recherché, la loge du prophète voilé, du prophète enchanté.
Ci yëpp ci benn côté bi la. Loolu ci suñu yeneen mbokk yi la.
Suñu yeneen mbokk yi ndeysaan. Mais almuxanaa boobu noonu la def, mujj gi ñu rey ko, dañ ko acculé ba tànc ko ci benn fort, xeex faak moom ay fan, ba mujj gi ci lañ ko so dafa xaru.
Ah, dafa xaru.
Dafa xaru. Bi mu xamee ne gars yi dañ koy bëgg a jàpp, dafa xaru, rey boppam. Pour te dire que ni l'islam musul jóg, àddina bi musul jóg ci xeex, nit ci di xeex ndax wuute, ndax woroo, ndax manipulation yi nekk ci seen biir, infiltration yi nekk ci seen biir. Ndax depuis booba la Iblis dajale ñooñam, waxtaan ak ñoom, ñu teg ay stratégie ak ay plan. Plan yi ñu teg mooy seen waa ji jóge na fi, génn àddina, dem na. Seen l'islam bi mu fi bàyyi mi ngi fi. Léegi li ma bëgg a xam mooy naka la ñuy def ba jëli fi l'islam yàqu.
Macha Allah.
Plan boobu la Iblis toog ak ñoom ca Bagdad. Wax naa ko fi, mas naa ci def benn waxtaan ci ni nga xam ne Iblis noonu la toogee ak ñoom ca Bagdad, ni leen naka la ñuy def ba jëlee fi l'islam, diine yi l'islam, mais kullu diine nag faf.
Diine yëpp.
Diine yëpp. Mu toog, gars yi ko nañu defee woon réunion ba ca kër Abu Jaahid, ci naka la ñuy def ba rey ko. Kii ku nekk di wax nañ ko tëj, nañ ko génne dëkk bi, nañ ko nangam nangam. Iblis ni leen baaxul. Bi mu ñëwee fii dafa toogaat, gars yi ni ko te ñoo def comme ni ñu defoon téere yu jëkk yi, nañ jël seen alxuraan ji infiltré ko, soppi ko, dugal ci yeneen aaya, wàññi yeneen aaya. Iblis ni leen mënatu leen ko.
Waaw.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne kat yàlla kat moo ne wax ni moo koy défendre. Moo wax ni inna nahnu nazalna zikra Wa inna lahu la xaafizun.
wa inna lahu la xaafizun. Wallaay, maa koy wattu sama bopp.
Wallaay ndeysaan. Ñu ne kon nag Iblis ci boppam ni leen sawaay loolu mënatu leen ko, bu leen espérer, mënatu leen cee yokk dara, ndax araf boo ci yokk gaa yi ni la dindil, araf boo ci yokk sax benn xale mooy dikk ni la araf bi bokku ci.
Bokku ci, wallaay wallaay.
Mënoo fexe ba yokk ko ci.
Wallaay ndeysaan.
Loo ci rocc ñun la delloo ci.
Wallaay.
Araf bi ci la bokk, mënoo ko fay dindi. Kon donc c'est trop tard. Ñu ne ko d'accord, waaw léegi kon nu ñuy def? Mu leen da ngeen di isoler alxuraan, da ngeen koy wekk, da ngeen koy dandal, da ngeen koy puus, da ngeen koy génnee alxuraan, ngeen rey yonent bi. Ñu ne ko non, yow yonent bi ngay wax dee na di. Mun leen deewul de.
Deewagul, mi ngi dund, mi ngi dund.
Mi ngi dund ci seen xol yi.
Waaw.
Mi ngi dund ci géewu wasifa yi, mi ngi dund ci mbooloo yi, mi ngi dund ci fi ñuy daje naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fu ñu nekk di ko fa def yi, rasulullahi mi ngi ci seen biir. Wa ma kaana allahu li yuadibuhum wa anta fihim. Waaye wa ma kaana allahu muadibuhum wa hum yastaghfiruuna. Jaaduwul ci man yàlla, warul, jekkul, lewul man yàlla may mbugal ay nit fekk yow rasulullahi yaa ngi ci seen biir. Nekk googu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Wallaay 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 seet tët tët tët.
Ñu ne ko d'accord. Waaw, léegi kon nu ñuy def, nu ñuy isolé alxuraan? Mu ne alxuraan yi buñ ko toppee, ñu ne ko ah. Mu ne laaj yi am yépp mu jaaxal leen. Yi ngeen am yépp, mu leen nit ñi li ëpp seen bopp yi ñëpp ci àddina bi, tontu baa ngi ci alxuraan, solution yi mi ngi ci alxuraan. Buñ ko toppee di ko lëñ bët, di ko jàngat, bu yàggee ñoom ñëpp dañ koy mujj gëm. Parce que dañuy xam ne lii xàqul yaqin la.
Waaw,
Ñu ne ku ne nu koy def, mu ne da ngeen koy isolé, da ngeen di fexe ba comme mënuñu ko fay jëlee, nañ fexe ba ñoom duñ ko waxtaane, dootuñu ko waxtaane lu dul rek dañ koy jàng tajwid rek, ku gën a neex baat, ñu koy rafetale meuble armoire yi ak bibliothèque yi, jàkka yi, riime kaamil yu rafet, bindu yu rafet, lonk-lonkal oral ko.
dootuñu ko jàng. Lijjanteetuñu ko, waaye dootuñu ko lijjanti.
Waaye nag kantaa toog di waxtaane benn aaya alxuraan, contenu yi, di wax profondeur yi, di ko génnee, woo boroom xam-xam yëpp ñu daje ci benn aaya alxuraan, loolu bis bu ñu ko defee àdduna tukki, ndax ñëpp dinañ leen gëm. Ñu ne ko kon léegi nu ñu koy isolé? Mu da ngeen di fexe ba loolu mooy am. Ñu ne ko nu ñuy def ba loolu am? Mu ne da ngeen leen di infiltrer, infiltration. Bu ngeen demee ngeen jaxasoog ñoom, ab ay taalibe ci seen biir, jàng lépp man ko. Bu ngeen fexee ba jullit yi bu ñu ànd, na ngeen fexe ba nañu noonoo, na ngeen fexe ba dañ bañante. Bu loolu amee alxuraan ji dootuñu ko waxtaanee. Léegi li ñuy tal mooy seenug noonoo rek la ñuy waxtaane ak di xeex, dootuñu tal alxuraan.
Wallaay wallaay wallaay, dëgg la, wallaay wallaay, dëgg la, ndeysaan ndeysaan. Seet tët tët, wallaay ndeysaan, seet tët tët tët.
Dafa mel ni loolu am na tey. Ñu def, ñu ne ko waaw, boobu leer na, yonent bi nga wax ñu rey ko ñun moo ñu jaaxal te mu dee. Mu leen kooku deewul, ma ngay dund, mu ngi dund ci seen xol yi. Da ngeen di fexe ba rékki ko ci seeni xol. Fii mooy fi ëpp importance. Da ngeen fexe ba dindi cofeelu yonent bi ci seen xol yi.
Wallaay, sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga loolu day compliqué. Nuñ koy dindee? Nuñ koy dindee? Mu ne da ngeen di leen di infiltrer. Bu ngeen duggee seen biir, xadis yu ñaaw rek waxal leen ko ko, lu ñaaw lu ngeen xalaat rek neen yonent bi def na ko. Bu ko defee cofeel gi ñu am ci seen xol yi, màggal gi ñu koy màggal, yëkkati gi ñu koy yëkkati, te yàlla ne leen tànk ñu koy màggal duma leen alak.
Day wàññeeku.
De tànk yi ngi màggal seen yonent bi, man yàlla duma leen alak. Mu ne kon bu boobaa màggal gi ñu koy màggal, yëkkati yi ñu koy yëkkati, dañ koy mujj bàyyi, ndax dañuy mujj jàpp ni kii kat ndekete nit ordinaire dong la comme ñun.
Ndeysaan.
Kon da ngeen di fexe ba di wax ci moom yu jekkut, yuy lewul, yuy yembut. Ñooñu bu ko defee dee leen dikk ni wax xadis bi nee na yonent bi, ngeen baal ma, yëreem dafa taq man yu mu xoos ko dem julli. Aysa nee na maa xoos man yu moo yëre yi daan naa ko ci fekk ay tache tache yu bare bare. Yonent bi kat da doon tungoom ay soxnaam ñuy seetaan sabar di ay tëgg ki fecc. Yonent bi kat da daan fóonanteeg ay soxnaam ci bëccëgu weeru koor.
Waaw, yëpp ngir rek wàññi sa cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yàlla ci yàlla musal.
Loolu lañ ci bëgg. Bu ko defee yow mi doon màggal bu yàggee nga naan ah waaw kon lii la, kon kii mooy yonent bi, wax bu ñaaw bu nekk ngeen wax ko. Ñu ne ko d'accord. Am ñoo xam ne loolu mën na leen a sànq ba tax na duñ bëgg yonent bi. Ñenn ñi mu ni leen yonent bi ci boppam seen yoon nekkul ci moom, alxuraan rek ngeen di topp. Yonent bi génnee leen ko ci kooku dafa bëgg nga weddi yonent bi, dafa ko weddiloo. Mooy aw ma lenn lu may jàng ci yonent bi, alxuraan rek lay topp.
Macha allah.
Barakallahu alhamdu, macha allah.
Dafa mel ni xaaj waxtu yi jeex na.
Waaw
Waaye balaa boobu ñu ngi jëm ci màggalu Tuuba. Ma bëggoon rek professeur Hadj Madiama ñëw ci ñun, ma laaj ko gis-gisam ci màggal gi, ndax am na suñu mbokk yoo xam ni loolu la ñu bañ a dégg. Waaw, màggal la ñuy bañ a dégg. Gis naa sax ko naan nañ ma wax màggal ban njëriñ la am ci diine. Waaw, bu ñu ma ko waxee man ma màggal yi.
waaw
Ma ne ko jarul ñu la koy wax, parce que même bu ñu ko waxee doo ko gëm.
waaw,
Ah, kon jarul ñu la koy wax. En tout cas njabootu Xaadim Rasul yi nga xam ni ak jullit yi nga xam ne ñoom xam nañu njëriñu màggal, ñooñu ngay waxal. Macha allah, lan ngay wax ci moo tax indiwu ma benn laaj, loolu rek laa la jox pour nga bégal ko suñu mbokk murid yi wàcc safar gi incha allah.
ndeysaan. Waaw, ala kulli xaal, xam nga lu baax fokk mu am ñu ko kontar, lu baax fokk nitu seytaane yi jéem ko xeex, jéem ko yàq. Lépp luy jaamu yàlla, nitu seytaane fu mu gisee dana ko ŋaaññi pour jéem ko yàq. Waaye ñi dala màggal ba ñu dalee màggal ba tey yaakaar naa ne gisuñu ci màggal luy tax ñu koy baax, luy tax ñu koy sawar def lañ ci gis. Ñiy màggal bañ ko dalee def ba léegi, yaakaar naa gisuñu ci màggal yi gi ñuy màggali luy tax ñu bakku.
Wallaay.
Lañ ca gis luy tax ñu sawar koo def la. Li ngay def lépp sëñ bi màggal la.
Waaw waaw.
Julli gi ngay julli màggal yàlla la. Woor gi màggal yàlla la. Zikkar yi ngay def màggal yàlla la. Yàlla moo santaane nañ koy màggal moom yàlla. Yàlla moo santaane nañ koy yëkkati, nañ koy bàkk, nañ koy bàkk, nañ koy tudd. Loolu la Cheikh Ahmadou Bamba woote. Kaay leen Ma ñu ànd màggal Yàlla. Kay li ñu ànd màggal Yàlla. Loolu la yaakaar naa.
Loolu la woote de, waaw.
Waaw, léegi nag loolu sëriñ bi ki ci bëgg a gis ñaawteef kay, yow xëy na da ngaa am problème rek boo xamante ni si waxugoo ko nit ñi. Waaye foofu la fa nekk du lenn lu dul li Alxuraan santaane. Moom lañ fay def. Bu ñu fa dajee duñ fa def lu dul jàng Alxuraan, jàng xasida, waxtaane Yàlla, waxtaane Sëriñ Touba.
Waaw waaw.
Jël seen dërëm li ñu am bokk kook seen mbokki jullit.
Waaw waaw.
Mu nekk ay fan yoo xam ne dinañ ko def bàkk ci Yàlla, sant ci Yàlla, yëkkati ci Yàlla, toroxlu ci Yàlla. Bisu màggal gi bisu toroxlu la ci Yàlla. Xam nga Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi gis benn bayita muy wax ni inni saaltuka xalban xaashian mutaaddiyan.
Waaw waaw.
Yow Yàlla, Yàlla nag ma defal xol buy toroxlu te wommatu.
Waaw waaw.
Est-ce que dégg nga?
Ah kay.
Xol boo xam ne dafay toroxlu ci yow te ànd ak wommatu nag.
Te womatu. Waaw waaw.
Ndax nit mën naa toroxlu ci Yàlla te wommatuwul.
Chettt. Waaw
Nit mën naa wommatu ci Yàlla te toroxluwul. Waaye xol buy toroxlu bokkut ak jëmm juy toroxlu.
waaw waaw.
Est-ce que dégg nga ma?
Chettt. Ah kay.
Xol buy toroxlu ak jëmm juy toroxlu bokkul.
Du benn, wallaay du benn.
Mën naa toroxlu toroxlu ci kanamu Yàlla, wàccee samay mbagg, dëngal sama bopp, waaye sama xol toroxluwul.
Torox luwul, dëgg la.
Waaye moom dafa dépassé, dafa génn jëmm ji. Xol ba lay waxal. Ni ko inni saaltu ko xalban xaashian mutaaddiyan wa xilman, ak xam-xam boo xam ni dafay jariñ.
Chettt. Ilman nafian.
Nafia.
Chettt.
Xam nga xam-xam buy jariñ, parce que nit dana am xam-xam d'accord.
Te du jëriñ.
Xam-xam mën naa jariñ, am njariñal àddina. Nga jariñ, nga defar nooy defaree oto nit ñi dawal, nooy defaree avion nit ñi naaw ci, ñooy ñëwee mbubb nit ñi sol. Xam-xam la, baax na buy jariñ, waaye biy jariñ jëme ci Yàlla nag moo ko gën.
Waaw waaw.
Te moom bi mu choisir ñaar yëpp la bëgg. Dafa bëgg xam-xam buy jariñ nit ñi ci àddina, di jariñ nit ñi ci àllaaxira.
Ci laaxira.
Moo tax mu ñaan ko Yàlla. Kii nag wax la lii, woote ci toroxlu ci kanamu Yàlla, woote ci xol buy toroxlu ci Yàlla.
Chettt.
Nga ne ko yow li ngay def kenn xamut lu mu doon, yow la ñu war a lijjanti ndax jullit nga ba pare.
Yow loo doon yow?
Déedéet, ndax jullit nga, est-ce que gëm nga Yàlla dëgg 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 dëgg?
Wala déet, waaw.
Xam nga kii bëgg a xeex Yàlla da koy xeexee ànd ca coow la. Maanaam boo bëggee xeex benn système, da ngay dugg ci biir système bi, da nga ciy bokk. Da nga naan man jullit laa comme yéen, waaye nag gis nga, ah, lii du yoon.
Waaye nag, waaw, dugal nga ci baat waaye nag.
Nga commencé di coqati la nga xam ne mooy dundal iman. Bare na tey jii murit boo xam ne li muy dund ci Yàlla, li muy yëg ci Yàlla, màggal moo ko jox.
Waaw waaw.
Màggal moo ko jox.
Waaw waaw, dëgg la de.
Dem màggal lay def, jële fa, déggee fa loo xam ne ci lay doxee xolam dund ci Yàlla, ci lay doxee bëgg di jaamu Yàlla, ci lay doxee xam kan mooy boromam. Kenn xamul lu mu toll. Donc kon loolu ku bëgg a dikk ni da nga ko bëgg a arrêté, tuddee ko bidaa wala nga tuddee ko seen yooyu ñu koy tuddee, yu kenn xamul lu mu doon. Ko ci dajaal yu bare yi la rek. Yàgg nañ fi am, yàgg nañ fi am ala kulli xaal.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaye ñun waa Sénégal gis nañ li nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyal nañu ko ci réew mi ak ci diine ji. Dafa am ñaar yu mu liggéey. Dafa am loo xam ne diine ji la ko defal, loolu ñëpp ko bokk. Waaye am na loo xam ne réewum Sénégal la ko defal nag. Donc oto yooyu yëpp ñu ngi ciy teg suñu bët, mu nekk loo xam ne mi ngi ñuy dundal, di ñu tette, ñu ciy jàngate. Bari na lu ñuy jàngate, bari na lu ñuy jàngate ci ay yar ak teggin, ci murit yi nga ko koy jànge.
Waaw waaw, dëgg la de.
Loolu moo am, loolu moo am.
Waaw waaw, ci dëgg la de, waaw waaw.
Bare na man bokk, man personnellement bare na lu may jàngate yar ak teggin, ci murit yi laa koy jànge.
Ci ak nangu.
Ak nangu discipline.
Wallaay
Mooy tax ma gën a xoolaat man sama comportement ak sama sëriñ, parce que ci ñoom laa koy jàngate. Kon kooku ñi ngi may jariñ budul dara ci sama diine man, te ñoom sax xëy na yëguñu ko.
wallaay
Ñi ngi may jàngal, di ma orienté, di ma yaraat, di ma yaraat, te ñoom duñ ko yëg.
wallaay wallaay.
Sama looloo dàq. Léegi loolu repère boobu boo ma ko dindilee, loroo ma man rayoo ma.
Ok. Rey naan mos.
Kon nag Yàlla nañu Yàlla sàmmal si lu ñu am. Yàlla nañu Yàlla sàmmal sunu Sénégal.
Amin.
Yàlla nañu Yàlla sàmmal sunu nitu diine, sunuy sëriñu tarixa yépp, Tijaan, Murit, Laayeen, Xaadir, Canaba, ñoom ñëpp waa tasawuf lañ, ñoom ñëpp benn Alxuraan bi la ñuy jàng, ñoom ñëpp penku la ñuy jublu, ñoom ñëpp faatixa bi la ñuy jàng, ñoo bokk ni ñuy jullee, ñoo bokk ni ñuy wooree, ñoo bokk ni ñuy tuddee Yàlla. Kon amuñu différence, wuute amu ci ala kulli xaal. Te maa ngi la koy wax keroog ni la Yàlla moo bëgg ci biir jullit mu mel ne am ñu mu am benn jongante, ndax Yàlla moo santaane ngeen jongante la ci baax. Kon bu murit yeeg laayeen yeeg xaadir yeeg tijaan yi di jongante ci gën a baax, gën a bëgg Yàlla, gën a bëgg yonent bi, loolu gagnant la pour ñun ñëpp.
Wallaay gañaa la.
Loolu moo ñuy dimbali ba tax kenn ku nekk yëg bu murit bi defee lu baax, Tijaan bi nu du ma ko gën a baax. Léeg-léeg ma gis ko ci réseaux sociaux yi ñu ciy kaf ci seen biir di tooñante, lu ma neex lay doon. Dama koy wax dëgg, su ma gisee tooñante booy noonu, affaire cousin cousinage boobu, doomu nijaay ak doomu bàjjan bi, daf may neex trop, dama ciy kontaan lool, dama ciy reetaan.
Waaw, doomu nijaay doom bàjjen.
Ku nekk di yenn saa ma gis bu ñu affiché benn affaire, ki daal ni mu bind daal ni Yàlla bu murid di am connexion,
Est-ce que
wala ñu ne Yàlla bu tijaan di am connexion, damay reeba sonn. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ñun loolu la ñu Yàlla xéewale te ñëpp iñaane ñu ko. Loolu la Yàlla xéewale Sénégal, àdduna bi lu baree bari ci àdduna iñaane ñu ko, ñenn ñi nawe ñu ko. Ay waay waay waay, bu leen ko sàggane.
ndeysaan.
Loolu la ñu xéewale, loolu la ñu Yàlla xéewale Sénégal, muy suñu richesse. Tey àdduna bi yëpp, wax naa ko fan yële, àdduna bi yëpp ñi ngi xool Sénégal di leen naw. Di légul leen baax li may wax ngir Yàlla. Àddina bi yëpp dañuy xool Sénégal di leen naw, di leen fonk, di leen tagg naan sénégalais yi. Loolu dama leen di laaj, ndax yéen génération bi yéen ko liggéey wala da ngeen ko fay fekk? Li tax loolu am, c'est très important.
Ndeysaan.
Li tax loolu am, li tax àddina bi yëpp fan Sénégal, àddina bi yëpp naw Sénégal, di leen tagg, di bëgg niroog ñoom, nga koy gis ci réseau yi, ndax loolu ñun génération bi ñoo ko liggéey wala dañ fee fekk mag ñu ko liggéey?
Wallaay jar na xam.
Kon la ñuy nawee ñeneen ñi fi jóge ñoo ko def. Bu ñu ko dara yàqal, diine ji fi nekk fi amul feneen. Jàppalante bi fi nekk, taxawante bi fi nekk, mbokkoo gi fi nekk, communion bi fi am amul ci yeneen dëkk yi.
Wallaay amu.
Boo demee ci yeneen dëkk yi, jullit yi seen biir dañuy tegante bomb ci biir jàkk di rayante, dañuy rendente, dañuy tëral jigéen rendi ko, dañoo bañante bañante koo xam ne bañewuñ ko sax iblis.
Waaw, maa la ko wax.
Ñooñu la ñuy jël ñun def leen royukaay. Ñooñu lañ bëgg ñu jël leen def leen royukaay.
Wax dëgg.
Jamais de la vie. Xaas Njaga lan Yàlla nañu Yàlla sàmmal sunu réew, sàmmal ñu sunuy tariixa yëpp, defal ñu jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Màggal gi Yàlla na ci Yàlla def tawféex, Yàlla na ci Yàlla def xéewal, Yàlla na Yàlla def muy nanguuk ñaan pour ci Sénégal ba Sénégal mucc.
Amiin.
Te bu ñu ko doxalee noonu, incha allahu, bu ñu ca jógee mën nañ cee gis muccuk Sénégal ak texeeg Sénégal. Ala kulli xaal, ñi ngi ñaan ñëpp bon màggal. Xam naa ne moom ren moom defe naa ne bu def ndànk man maay fees nag yeeg maay fees gëléem yi.
Yaay fees gile bi.
Waaw, incha allahu.
Xam naa daal man li ma wóor moom mooy foo dal lay dal.
Ah déet, moom nag moom fu ma dal moom bool moom duñu ko bokk.
Ah, foo dal daal fa lay dal.
Waaw, bu ma nekk fii rek nga ne fële rek.
Foo dal moom bool bi ngay sukk lay sukk.
Déedéet, bool moom duñ ko mën a bokk ndax sa loxo day kii day faral
Bool bi ngay sukk, néeg bi ngay, néeg bi ngay mu koy loxo ak loxo mbagg ak mbagg lay doon.
yee, loolu day daal di compliqué. Macha allah.
Yàlla Yàlla mottali, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm incha allah.
Amin amin, incha allahu.
Gis nga sax Malikia TV leeru Maodo mi ngi ciy waajal lu am solo comme ni ñu koy defee at mu jot, di ci ànd ak suñu mbokk suñu Omar Silla incha allah. Kon dara du leen ci ump ndax ñun ñooy leeru Maodo, kon ñooy leeru Maodo rek, fu leer nekk leeru Maodo gi da koy niit indi ko incha allahu taala. Ndeysaan gis nga Mame Hadi Touré, pour wax la mag ñi dañu baax. Mame Hadi nee na Cheikh El Hadj Malick moo ko jàngal ilmul falak, mooy tey xam-xam bi ngay dégager di ko jàngale. Te kat bi mu koy jàngal newul ci àdduna.
Wallahi.
Parce que Mame Hadi da koo tàggu ni ko dama bëggoon dem jàng ji ilmu nujum, ilmu falak. Mu ne ko toogal déglu ma. Mu toog di ko déglu, laataa mu koy jàngal Cheikh El Hadj Malick génn àdduna. Mais bi Cheikh El Hadj Malick génn àdduna ci la xam-xam bi ñëw ci moom. Kon moo ko ko sol.
Ala kulli xaal, waaw waaw.
Ah, moo tax ñiy werante naan lii am nag amul. Ah,
Non, yoo xam rek nit na nga toll rek ngay àtte.
wallaay ndeysaan.
Li nga xam ci ngay wax, li fi nga eggul eggoo fa.
Waaw,
Xam nga yonent bu ma sa dikk dañu la dangaa dof. Yonent yëpp dañu leen ay dof ngeen, yéen sa bopp bi feesu wéroo, loolu lañ daan wax yonent yi. Yow da ngaa dof, yow est-ce que du suñu Yàlla yi ñoo la sadd? Est-ce que du suñu Yàlla yi ñoo la alak?
wallaay ndeysaan.
Kii wérul de, kii bopp bi feesul, kii dafa dof de, kii li muy wax nii wax dof la de, loolu lañ daan wax yonent yi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Léegi lan nga bëgg ñu wax ko kon ñeneen?
Ah, foofu moom
Ala kulli xaal, parce que booy wax nit lu ko dépassé, lu mënul comprendre, danaan la dof nga. Xam nga ki njëkk a wax ni la terre est ronde dañ ko rey.
dañ ko rey.
Dañ ko rey. Ki njëkk a wax ni suuf si bul buy tourné la, dañ ko rey. Dañu ko parce que yow li ngay wax ni waxi dof la. Nit yàgg naa wax ci àdduna ñu rey ko wala ñu ko waxee dof ngay wax, parce que li muy wax da leen a romb.
Waaw waaw.
Yonent bi ba mu dikkee moom it di wax naan isa shamsu kuwirat isa nujumun kadarat, bis bu jant bi fayee, bis bu asamaan si xottee ko, bis bu suuf si goxee ko, dañu mais yéen kii wérul di, kii dafa dof di.
Wallaay ñu kii dafa dof.
Loolu la ñuy wax ala kulli xaal, parce que daf leen a dépassé. Donc tey jii ñun tasawuf fi ñu toll ci l'islam, ci xam Yàlla, ci xam rasulullahi, ci xam nuñ koy dundee.
Wallaay
Am na koo xam ne ku élémentaire la, moom ci geenub diine la toll. Moom fi mu toll ci geenub diine mooy socc ak daal ak mbubb ak tubéy. Moom niveau boobu la am. Li socc sunna la wala du sunna, gerte kemb sunna la wala ul mooy sunna, moom foofu la toll. Kooku bu dikkee du ngeen mën a communiquer.
déedéet.
Moom bu lay déglu ngay wax danaan yow da ka dof.
Te Yàlla nee na man waxuma ak dof yi. Nit ñi lay waxal.
Déedéet, Yàlla nit ñi lay waxal.
Nit ñi lay waxal. Alxuraan Yàlla mu ne boroom xel yi lay waxal, ñiy xalaat.
Yaa ulil albab.
Man ndax yéen du ngeen réfléchir, du ngeen jàngataat, du ngeen xool alxuraan di ci xalaat, di ci réfléchir, di ko développer.
Wallaay
Ñu dikk ne la non non, dina amul xalaat, bul xalaat. Te Yàlla ne man waxuma ak dof yi, nit ñi lay waxal. Dikk nit dikk ni la non non, diine amul xalaat. La ma bëgg ngeen seetlu yooyu, ngeen def équivalence. Yàlla dikk ni boroom xam-xam yi, boroom xel yi, ñi ma gën a bañ ci mbindeef yi mooy ñu dof ñi nga xam nangu ñoo xalaat. Loolu la Yàlla wax. Ma dikk ni la non non, diine bu amul xalaat, amul xel. Dañuy dikk rek ni la Ibnu nangam nee na nga jëf, nga def loolu, Ibnu diw nee na nga doxale loolu, jeex na, bu ci xalaat, bul poser question. Te Yàlla waxula loolu moom.
ndeysaan.
Yàlla dañ ne moom ñaar la wax. D'abord dof yi laa gën a bañ, ñi ma gën a yées ci sama mbindeef yi mooy ñi nga xam ne dañoo tëxlu, duñu dégg, duñu raisonner, duñu xellu. Mu ne ñi nga xam ñoom laa bëgg, ñi may waxanteel mooy borom xel yi nga xam ne dañoo nangoo utiliser seen xel di xalaat. Man ndax yéen du ngeen jàngat alxuraan di ci réfléchir?
Ndeysaan. Afala tatadabbaruun.
Ah, afala yatadabbaruun, ah, wala xad yasarna alxuraana li zikri ba yéen fa hal min mudakkir.
Wallaay ndeysaan ndeysaan.
Ndax am na ci yéen ñuy jàngat. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaari la ayatin li ulul albaab. Nga ne ko Yàlla ñen ñooy ulul albaab, ñen ñooy borom xel yi? Mu ne allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Mooy ñi nga xamante ni si dañuy xalaat. Man kat nekk ni ci bind gi ma bind asamaan ak suuf ak ni may tëralee bi guddeeg bëccëg yi, ñeel borom xel yi. Nga ne ko Yàlla ñen ñooy borom xel yi? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla ci bu ñu taxawee ak bu ñu toogee ak bu ñu tëddee seen wet. Ñan ñooy taxaw di tudd Yàlla?
Waa tasawuf, waa tasawuf, waa tasawuf,
Jeex na. Ñan ñooy toog di tudd Yàlla? Ñan ñooy tëdd yor seen kurus di tudd Yàlla?
tasawuf.
Waa lii est-ce que am na firi wala Ibnu Taymiya nee na wala Ibnu Jundub nee na?
Déedéet, amul firi.
Alxuraan la de moo ko wax. Ñi nga xam ni dañuy tudd Yàlla bu ñu taxawee, bu ñu toogee, bu ñu tëddee ci seen wet. Ba pare ñuy xalaat, waxul sikkim, waxul socc, waxul tubéy, nee na ñuy xalaat ci bind gi ma bind asamaan ak suuf, ba tax mu ne maa xalaqta haza baatilan.
Rabbana ma xalaqta hada batilan. Wallahi
Doo waa léegi kii la Yàlla di wax ni moom nga ma dikk ne la non non, diine amul xel, amul xalaat, bul xalaat, amul xel, soxlawul. Nekk lu dof rek bu ñu tocc noonu, sexal sa socc, su mën laa lii xadis wér na nga def, bu ne Ibnu diw nee na nga def, keneen ku la wax ku dul kooku waxul dëgg.
nga fuddoon sa sikkim.
Waaw, keneen ku la wax nag ku dul kii lu mu la wax rek du dëgg. Noonu dañuy xalaat, noonu ngay demee, da ngaa am koo gëm. Moo tax ñu nekk ay clan, kenn ku nekk da ngaa am koo gëm, koo gëm ay xadisam, koo gëm ay waxam. Moom lu mu wax dëgg la, lu keneen wax ku wuuteeg moom rek waxoo dëgg. Loolu mooy la ala kulli xaal xaaj.
Kenn xamul lu mu doon. Tey li ma ci gën a yëm mooy oustaz, dañ lay romb sax yow en tant que jullit, yow duñu la nuyu. Ndax boo yow bu ñu gisee solo comme ni ñuy solo, seen melokaan meloo noonu, ñoom dañ lay génne ci diine, duñ boo leen nuyoo duñu la fay.
Waaw waaw, wallaay ndeysaan, voilà, mi ngi noonu kooku.
Loolu kenn xamul lu mu doon. Kenn xamul leen ñu dugg ci rek ginnaawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi woon ci saxaabaam yu baax yi. Seydina Omar wax nga ñun ni ñu ko boomee. Seydina Ousmane mu nekk ñu daw yaram, macha allahu taala. Tey nag ma bëgg nga ñëw ak ñun laay biir mbokki jullit yi, laay biir tamit mbokki taalibe yi, nga xam ne bañante du am suñu biir.
Wallaay ndeysaan,
Parce que yonent bi bi mu jógee Makka dem Madina, dafa seexale muhajirun ak waa Lansaar, ni leen yéen seen ñii ñooy seen mbokk, ndax bi nga bokkee nit ki diine rek ci ngeen bokk lépp, askan amatul.
wallaay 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 wallaay
Te ëllëg yow ma xam Yàlla du laaj askan. Kon ma bëgg nga laaye biir mbokki jullit yi, laaye biir mbokki taalibe yi ci bañante gi ak ni ñu war a bëggante ak ni ñu war a jàppante, macha allahu taala. Ndax li xew lépp ci ginnaaw yonent bi salaay salaam moo indi xew yëpp, macha allah.
wallaay wallaay. Xam nga doomu aadama musul mën a jóg ci wuute. Doomu aadama mus ñoo jóg te duñ jóg mukk ci àddina ci woroo, ci lu mën a doon nag dañuy mujj woroo, dañuy mujj nga gisee nii ma gisee nii, ndax xalaat yi bokku.
Ci wuute
Te Yàlla loolu moo ko ci neex,
moo neex Yàlla.
loolu moo neex Yàlla. Yàlla dafa bëgg ñu wuute wujje ci mbaax, ci dëgg, ci njub.
Waaw waaw. Chattat
Ndax Yàlla du benn bunt la am nga sëñ bi.
chattat.
Xanaa loolu kuy nit war ngaa mën a xam ne Yàlla amul benn bunt rek.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Bunt bii rek rek la nit mën a jaare ci Yàlla amul. Yàlla am na bunt yu baree bare. Xulli uddoo allaha widdoo rahmaana xayam. Gis nga loolu boo ko gisee mooy dikkee leen ma boor bu leen neex. Yaa xam maanaam jaamu leen arrahman wala ngeen jaamu allah wala ngeen jaamu latif wala ngeen tur bu ngeen ma woowee mën a bunt bu ngeen dugg see rek mën a.
Ma wuy leen.
Yàlla ku yaatu la. Yàlla amul genn pay rek, amul genn fayukaay rek, amul benn bunt rek.
Indi na bunt bi l'essentiel, jaare ko ci l'islam, jaare ko ci siratal mustaqim rek, jaare ko ci alquran. Am principe yoo xam ni changé wul, soppeewul, ñëpp ko bokk. Yii des bu ngeen ci wutee amul problème. Koo gis mu d'accord ne alxuraan jii mooy alxuraan, yonent bii moom la gëm, moom la Yàlla yónni. Buy julli faatiha lay jàng ak alxuraan bii, waxul beneen alxuraan. Kaaba gii lay jublu, jubluwul feneen. Woor wi ni nga koy woore la koy woore, ni ngay zàkkaate lay zàkkaate. Kooku lan ngay wutee teg moom?
Wax dëgg Yàlla.
Li ngeen di wutee jarul coow, jarul xulo, amul sens, amul importance. Ngeen di ngay xuloo moom ci détail boo xam ni te nga wàcc ña nga war a xulool, wàcc la nga war a wax, wàcc la wàcc fa defar sa jikko. Loolu moom a sàmm ala kulli xaal. Gis nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy nekk ci kaw suuf, terewul fekk na jullit yi ko wër, seen xol am na ci ñoo xamante ni si bokkuñu ak ñële gis-gis. Du xol yi ñàkk ànd, mais wuute gis-gis, parce que dafa am loo xam moo koy jur. Wuute gis-gis moom la kenn mënul dara, mënoo fexe ba nit ñi bokk gis-gis. Ala kulli xaal dañuy bokk, duñ bokk ni ñuy gisee. Nit ku baax, gor su baax, ndeysaan, gëm Yàlla, ragal Yàlla te deful lu dul ngir diine lislaam, mën naa wuuteeg yow gis-gis ba ngeen jàppante ci, parce que il est convaincu que ni lii mooy liy tax diine ji baax, tarixa bi baax, kër gi baax. Mais yow gisee woo noonu. Bu ko defee dafay mën na dem ba mere la yow, parce que dafay jàpp ne yow da ngay yàq, fekk yow da ngaa jàpp ni moom mooy yàq. Ci yow ni nga gisee mooy ko nii mooy li baax, nii mooy li ñu war a def. Loolu mooy base problème yëpp. Loolu mooy base problème yëpp. Moo tax Yàlla diñ ci araftu, diñ ci préparé, di ko wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.